Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Seydi Mouhamed Cissé ca Qatar ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee. Mu ne dañu doon julli juma, am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo tardé. Biñ ñëwee ñu ngi fa fekk ñaareelu rakka bi. Bañ ca àndeek ilimaan ja, ilimaan ja sëlmal, ñoom it ñu daal di sëlmal au lieu que ñu fay benn ba. Muy laajte ndax loola sunna la wala déet. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Muhammad, julli juma ak yeneen julli yi ci des yépp ñoo yem, luñ la ca rawee lu ne bu ilimaan ji sëlmalee sañoo sëlmal lu dul danga koo fay ba noppi. Jullig juma nag saa yoo ca amee lu mat benn rakka rek yow bokk nga ca juma ja, jàpp nga ko. Kon bu sa ilimaan ne asalaamaaleykum, la la war mooy nga jug fay benn rakka bala ilimaan ja rawee woon, tabaarakallahu, door a sëlmal. Bu ko defee nga am jullig juma mu mat sëkk. Su doon ne la nga am matul rakka, lu mel ni ba ngay ñëw fekk nga imaam siggi na ci deuxième rakka ba, kon boobaa yow ànd ak ilimaan ja mu sujjoot ak taaya yooyu yëpp, bu sëlmalee da ngay jug rek mottali ñaari rakka, def ko muy naafila, daal di liqaam kabar, julli tisbaar ci ñeenti rakka yu mat sëkk, ndax yow kenn doo mën a julli juma. Waaye kam am nga lu mat benn rakka rek, bu ilimaan ja sëlmalee yow dugg nga ci biir jumaa ja, te kon la la war rek mooy fay benn rakka bala ilimaan rawee woon. Ñooñee nga xam ne nag loolu waroon leen defuñ ko, mooy fañu rakka boobu, moom seen julli googu yàqu na. Léegi ñoom julli googu su dee xam nañ liñ def lan la, dañ koy fayaat, te buñ koy fay jumaa ja faat na leen, nuñ mën a def kenn ku nekk ci ñoom julliwaat ñeenti rakka, muy la nga xam ne moo di tisbaar ja. Wa shukran.